Maam Ibra Cuun Samba Naar day dafa bokk ci góor yàlla yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ndax kenn la ci ñi nga xam ni bokkoon nañu ci tirailleurs Sénégal, ci tirailleurs yi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo leen yabaloon, ñu ànd caag sëñ Fallou Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Bassirou Fall. Kon góor yàlla yooyu maam Ibra Cuun Samba Naar mi ci la bokkoon. Ba nu jógee ca guerre ba ba ñibbisi it, moom liggéey la maam Cheikh Ibrahima Fall defan ci moom moo tax mu taxawee liggéey boobu ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall mii, ci ca penc ma ca armeelu Guy Texe ya. Am na benn jëmmi jamono am jenn jëmm ju wàcc ab liggéey ci Thiès. Ba mu wàcc ab liggéey nag, mu am ñoo xam ne dañ leen ci tuumaal. Bi coow la amee, maam Ibra Cuun Samba Naar càngaay la na jël def ca lam cay def, moom ñu dencaale ko jëmm jooju. Ba ñu ko dencee ba noppi, ña ñu tuumaaloon moom ca la am ñu wax ca kër ga, ba kër ga jamono booba moom ca lañ ko tas moom ci Madina Fall. Loolu maam Ibrahima Cuun Samba Naar def na ko ci Thiès.
Nee na am na benn bis muy taxaw benn néew fii ci Guy Texe yii. Biñ ko taxawee ba noppi, am ku ni man de da ngeen ma jéggal ndax dafa am lu ma waddal ci biir sama kalpe la ko am na daal lu ma wadd ni moom la waddal ci biir kàmb gi. Ma doon ñaan ngeen may ma buñ ko mënee sul rek ñu ma, parce que loolu mënu ma koo ñàkk bañ a bàyyi ci biir. Bi loolu amee, fekk Sëñ Gu Samba Naar wax na li muy wax ba ni kii de teg naa ko ci loxo Sëñ Tuubaa te du fanaan ci bàmmeel bi mu nekk. Nee na bin gasaatee kàmmeel gi, ni leen gën a yem mooy nee na néew bi fekkaat ñu si biir bàmmeel bi. Loolu di firndeel lii nga xam te ne moom ngay wax ni moom lu mel noonu moom Cees gi góor gu ma laaj ci Sëñ Gu Samba Naar, li nga may njëkk wax mooy ni naan taxawee néew. Te njiili li waral demu Sëñ Gu Samba Naar ci 98 gi, lii ma leen bëgg wax ni benn la ci baatin ni maam Cheikh Fall la Sëñ Tuubaa yónni jox ko benn yóbbante ni ko am na sag taalibe bu tudd Ibra Cuun Samba Naar gu war dem ci tirailleurs yi, ci soldat si, jox ko lii bal moo dem. Maam Cheikh jël saafara sax jox ko Baye Cheikh Taal Galo ni ko balaa saxaar gay déqi da nga fexe ba nag ma ko joxal si Sëñ Gu Samba Naar. Baye Cheikh Taal Galo wax na ne gis nga bi ma ko maam Cheikh Fall joxe woon, bu ma demoon fekk saxaar gi déqi damay dem topp ci ba faatu, waaye du ma dellu mukk naan maam Cheikh Fall gis ma Sëñ Gu Samba Naar ngir passeef gu leen suñu borom defaloon. Nee na mu topp gi di daw di daw di daw ba ñëw fekk ne seen saxaar gi tirailleurs yëpp dugg nañ.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey nag ñu ànd ak Serigne Djily Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar mu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Djily Fall Ami Collé. Ci ndigalam lañu fi ñëwee fii, waaye ñëw fii ci kër maam Ibrahima Thioune Sambanaar di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi ab xalifaam muy sunu baay Serigne Mortala Thioune muy xalifa maam Ibrahima Thioune Sambanaar. Mu boole noog ak njabootam nag, Serigne Saliou Thioune mi jiitu ci, ak Cheikh Mouhamadal Fadal ak Serigne Khadim ak Serigne Fallou Thioune, ñoom ñëpp. Waaye bi Serigne bi jóg moom Serigne Djily Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, am na kenn ci moom muy Serigne Gora Wadd di jàmbaar moom it di ko am taxawaay ci liggéeyu Serigne bi. Waaye nag mu ànd ak tamit Serigne Ibrahima Jonn mi nga xamante ne mooy président de la paix ya salaam. Kon nag mel na ni bi Serigne bi jóg rek mbokki jullit yi la àndal, waaye mbokki taalibe la àndal. Waaye nag Yakhine TV bi nga xamante ni ab liggéeyam ci réew mi ak bitim réew kenn nattablewu ko, moom lañ àndal nga xamante ni mooy def émission bi. Kon nag mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi nga xamante ni yéen a ngi dégg suñu kaddu, ñu jàkkaarloog Serigne Saliou Thioune di doomi Baye Mortala Thioune mu maam Ibrahima Thioune Sambanaar, mu waxtaanal nu jaar-jaari maam Ibrahima Thioune Sambanaar mi nga xamante ni bokkoon na ci mag ñi Cheikh Ibra Fall yabaloon 14 18. Kon Serigne bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الغفلة والجهل والعصيان وأغراهم بطلب الثواب والمرضاة والغفران. ثم الصلاة والسلام على من أنقذنا من الخسران والحرمان حتى سلك بنا مهيها يدخلنا الجان وينجنا من النيران، وعلى آله وصحبه الفرسان وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu jógee di sahrullahi ar ramadan, di ñaan Yàlla suñu borom njariñ ci nekk, Yàlla suñu borom defal ko mboolem ummatul islamiya. Ñu ngi ziyaare ñëpp, tàmbalik Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy zahiru Serigne Touba di baatinam, di ziyaare Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy buntu maam Cheikh Fall ci biir ak ci biti. Waaye itam ku gis suñ jotaay bi xam ni am na lu ko coloré, muy Serigne Djily Fall Ami Collé mi nga xamante ni moom lañ toogal, nekk mu féet ñu suñ ndeyjoor. Serigne bi, ñu ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal ci sa kërug bopp, kërug maam Cheikh bi ñu Samba Naar gi nga xamante ni kër la ci këru maam Cheikh Ibra Fall yi. Ñu ngi lay dalal ci sa kërug bopp, ñu ngi lay tatagal ci sa kërug bopp, ñu ngi lay marxaban ci sa kërug bopp. Waaye ànd ak sa mbokk yu baax yi nga àndal di Serigne Gora Wade ak Serigne Ibrahima Ndione, ñu ngi leen di ziyaare, di leen tatagal bu baax, tubaarakallah. Waaye Serigne Massamba it ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Laaj bi nga laaj ngir laaj lay taayee ko sunu bisu màgg bii ñuy waajal, bis bi nga xamante ni kenn ki sëtu maam Cheikh Fall yi, Yàlla may ko tawféex mu dundal yitte ji nga xamante ne moom la ay waajuram amoon ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi, jihaad ba faat ci yoonu Yàlla. Mu yëkkatiwaat jaasi yooyu, yëkkatiwaat mbubb yan daan sol, wanewaat ay maamam ci ay taxawaay ngir xame ne ñun de suñuy maam nii leen islam jaral taxawaay yéen ci amoon. Loolu Serigne Djily ñu ngi la ci ziar, di la ci ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla sama borom yitte ak pastéef ak tawféex gi la suñu borom defal ci liggéey bi, Yàlla gën la ko wan ci zahir ak ci baatin. Ndax say maam liñ rawee woon du leen lu may liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak wane Serigne Touba. Yow kon boo ñëwee ngeen wane say waajur, kon wane woo leen Yàlla ngay wane Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Kon sa liggéey bi yëpp mel na lu Yàlla nangu la. Alhamdulilahi nag ba li nga xamante ne moom ngay liggéeyal mboolem umma bépp nga ko liggéeyal, ndax tirailleur du yemul ci waa kër Serigne Touba rek. Serigne Touba ngi ci, Cheikh Fall ngi ci, Alaaji Maalik ngi ci, Bunkunta Ñaaseen, koo lim ko Sénégal rek mi ngi ci biir. Kon yow day mel ni islam ngay liggéeyal ci biir kër Cheikh Fall. Kon liggéey bi yaatu na lool Fall, ñu ngi ci ndokkeel bu baax te ñaan Yàlla sama borom defal ci tawfeex ba foo ko bëgg a àggale rek Yàlla defal ko sa njot. Sëñ Massamba, laaj nga laaj bu am solo. Kenn ki tirailleur yi nga xamante ne Serigne Djily Ami Fall Ami Collé mi nga xamante ne moom lay fas yéene xamle, moom nga ma laaj, muy Cheikh Ibrahima Samba Naar. Mu bokkoon ci magi Cheikh Fall yi nga xamante ni maam Cheikh moo leen indi woon fii ngir ñu liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Waaye moom Cheikh Ibrahima Samba Naar it bi muy ànd ak maam Cheikh Fall am na lu jiitu ci moom loo xamante ni Yàlla defoon na ko ci ay tawféex. Ndax moom bi muy gane àdduna ci la indaale turam ci pooju ndeyjooram, li ñu bind ci Ibrahima. Wulida wasmuhu maktubun fi faxidihil ayman. Bi mu ganee àdduna it wax na ne ñëw na juróom-ñaari àdduna yoo xamante ni benn bokk ci ak moromam. Kon moom day mu firi ni amoon na cër bu ko Yàlla defaloon jiitu ci jiitu muy ànd ak maam Cheikh Fall. Waaye sëñ Djily bi Sëñ Samba Naar tàmbalee di wut Yàlla, tëbul tëb ànd ak maam Cheikh Fall. Amoon na ci góor Yàlla yu bëri yoo xam ne jotoon naa ànd ak ñoom. Ñi ci bëri, ñenn ñi ci côté maam Cheikh Fall la, ñenn ci côté Sëñ Tuubaa la, ñenn ci ay seex yoo xamante ni ci Sëriñ Tuubaa ñoo lan fare woon. Waaye ñoom ñi ñëpp comme ci dem ab diir danaan de li may wër ci Yàlla rek du ci kii laa koy amee, daal fay jóge. Yàlla def muy wër ba dajeek maam Cheikh Fall, ndax dafa am naan ak tajawul. Nit Yàlla day àgg ci diggante xaal diggante ak boromam, dafay yittewoo fatxu yaqin mii nga xam moom ngeen wax ne moom mooy jël émission bi. Tur yaqin woowee moom la nit Yàlla di wër, ndax dafa am ñetti xeetu yaqin. Yaqin bi nga xamante ni ilmul yaqin la, ak aynul yaqin, ak xaqul yaqin. Nit Yàlla mën na yëg diggante ak boromam lu tax mu xam ne Yàlla mi ngi koy xeeñ, waaye taxagul mu jàpp ko ba am ko nu mu ko bëggee. Loolu mooy ilmul yaqin bi. Aynul yaqin mën naa dem ba àgg ci gis Yàlla mi nga xamante ni tey moom lay wër, moom leer ko ni Yàlla moo doon bëgg, maa ngi saafonte ak moom. Yonent bi alayhi salaam bi ñu ko tollee ci xaalul isq, dafa dem di isolé wu ci xaarul xira, di méditer diggante ak boromam. Ba arab bi naan inna Muhammadan qad ashaqa rabba, Muhammad dafa nopp boromam, moo waral mu bàyyi soxnaam yi, bàyyi këram yëpp, ne ci àll bi toog di jaamu boromam. Li ko waral mooy am na lu doon lux-luxi ci xol bi, am na lu koy bijj jëm di ko boromam, waaye xamuloon lu mu doon. Mu jóge mu dem ba ak xaqul yaqin. Xaqul yaqin mooy Jibril moo ñëw feeñ ko ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, iqra wa rabbukal akram. Yow Yàlla moo la yónni, da nga war a jàng parce que yonent bi Yàlla nga. Bis boobu ci la yonent bi sax amee farq diggante ak boromam. Cheikh Sam nag bi mu ko tollee moom tamit wër na ay góor Yàlla yu bëri, waaye bi mu gisee maam Cheikh Fall ba jaayante ak moom, leen doon wut ci Yàlla ci zahir ak ci baatin ci la ko amee. Kon moom maam Cheikh Fall mooy buntam ci biir, mooy buntam ci biti. Waaye bi ko maam Cheikh Fall di àndal di ko tarbiya, dafa bëri ay maraaxil yu mu ko jaarale moom Cheikh Samba Naar, ndax Yàlla dafa def moom kenn mësu koo jàngal xam-xam bu bëri bi mu amoon ci islam. Doo dox ba dégg kenn ku la Cheikh Samba Naar ñoo ko jàngal wala diw moom moo ko jàngal ci daara. Te daan wax naan fii ba Màkka maa sut maa raw, lawxul mahfuus yi ma jàkkaarlool te dara umpuyu fa. Te nag xam ngeen ne aynul ulumi wal maarif wal irfaan.
Loolu lépp mi ngi amee ci lawxul mahfuus. Lawxul mahfuus mooy alwa bi nga xamante ni li suñu borom sàkk minal azal ilal abad ci la ko amale. Suñu borom jàngale na ci xadisul qudsi ci làmmiñ yonent bi alayhi salaam, yonent bi di leeral suñu borom ba muy sàkk xalam. Suñ Tuubaa indi na ko ci téeram bu mag boobu, Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi, di leeral xalam, xalima bi ko suñu borom sàkkee, naka la ko suñu borom bindee dogal yi ci lawxul mahfuus, ak naka la suñu borom organisé dogal yi benn par benn. Ci bismillahi rahmaani rahim bi mu ne ko suñu borom nee na ni dana xalam gi iqra, xalam gi dafa tiit ba daal toj, bi mu tojee ne ci la fett yi mën a bind. Mun ko maza aktub yaa rabbal jalaali wal ikram, lu may bind yow suñu borom mi tedd mi? Mun ko iqra maa huwa kaatib ilaa yawmil qiyaama, bindal li war a am ba bis penc. Bis boobu la ci leen bind li war a am ci lawxul mahfuus ba ilaa yawmi diin. Loo mën a gis ba ko toogaay ma toogal suñu jili mu baax mi, boo demee ci lawxul mahfuus bis boobu xalima gi bindoon na ko ca lawx ne tey jotaay bi dina am. Kon dara faa du fa. Maam Cheikh Fall ubbi taalibeem boobu di Sëñ bi Sàmmanaar ba muy jàkkaarloo lawxul mahfuus ba taxaw ci àdduna, lépp loo waaye laaj ma tontu la te musta jaar ci daara. Kon loolu di benn ci luy firndeel sa darajey maam ci taalibeem bii di Sëñ bi Sàmmanaar, koo xamante ni kenn mësu koo jàngal. Li jaroon na suñ jili woote journée tirailleur, muy am na kenn ki tirailleur koo xamante ni sama maam àggal na ko foo xamante ni kenn mësu koo jàngal ci daara. Te daan toog Sénégal yëpp dinaa ci ñëw intervention yoo xamante ni ay nit yu bokk ci yeneen tarixa ñoo doon seede xam-xamam ak cër bu Yàlla def ci moom. Ñoo xamante ni bokk ñoo moom ndab, gis cër bu Yàlla defal ñoom, ñuy seede ni kii moom cër bu Yàlla bi mu am moom kenn mu nataabale ko. Kon loolu day firndeel ni journée tirailleur bii ngay wax di organiser, li ci maam Cheikh Fall wane, loolu c'est autre chose. Muy benn, kon xam-xamam moom kenn mësu koo jàngal. Te daan wax ne fii maaka maa sut maa raw. Ñaareel bi ci xam-xam mooy dafa am lu ko Yàlla defal muy ilmul baatin, xam-xamu xaqiqa diggante ak boromam. Te loolu Sëñ Tuubaa nag moom moo ko àggale foofu. Daa am benn bis ku baax ki woo ko, suñ maam Cheikh Fall moo ko yónni mu yóbbu ay ndab ca Jurbel. Nee na bi ñu ñëwee ba Sëñ Adama Sarr nettal na ko. Nee na bi ñu ñëwee ba teggi cin yi nga xamante ni moom la ñu woon, deru bopp bi am na ci loo xam da ci ànd ak moom ngir yàgg gum yàgg ci bopp ak tàng gum tàng ak métti gum métti. Nee na bi ñëwee toog ab diir, ku baax ki bi mu génnee di leen yeew dana ana ki kum doon, mun ko Ibra Cuun Sàmmanaar, ku baax ki mu yoon maam Cheikh Fall, mun ko taxawal ne ni nëg ma. Nee na mu toog ab diir, Sëñ Tuubaa ci bopp ne ko Ibra Cuun Sàmmanaar, ndax xam nga ni fees nga del ak xilmu laduni? Mun ko Ibra Cuun Sàmmanaar, ndax xam nga ni fees nga del ak xilmu laduni? Lan mooy xilmu laduni? Dafa am ci Alxuraan ku naan Xadir ak Muusa. Muusa yonent la, bokk ci ulul azmi yi, juróom ñi nga xamante ni ci kaw suuf kenn gënu leen. Dajeek benn jaam Yàlla boo xamante ni Muusa da doon bàkku ci xam-xam, Yàlla wan ko benn jaam boo xamante ni jaam boobu xamul fu Muusa dëkk. Ñu daje ci benn dex. Muusa ni ko man suñu borom moo wax ni ma naa ànd ak yow ngir nga xamal ma ci leen Yàlla xamal ci ilmu laduni. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda? Mun ko innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yàlla wax na la lool de, waaye yow mënoo muñ. Mun koy noo ma xamee ni mënumaa muñ te yow man defagun benn épreuve. Dégg nga, biñ tàmbalee mun ko kon leen daal lañ mën a ànd ay charte, muy lu ma def bul ma laaj. Kon lii day jàng diggante sëriñ ak taalibe ci charte yi nga xamante ni moo war a dox sa diggante sa sëriñ. Sëñ Tuubaa neen wa kun lada cheikhi kamaytin wadia bayna yaday xaasilihi tantafia. Na nga mel ni si kanam sëriñ ni néew bi dee, bul laaj. Xam nga néew bu dee mosoo gis néew bi ñu sang mu naan dafa bokkal fii wala raxasal fii, moom du am moom ba léegi mu din. Sëriñ bi kon mi ngi jàngale ci diggante Xadir ak Moussa, yow taalibe bi noo war a mel si sëriñ boo bëgg a jariñu. Mu ne ko kon bu ma laaj benn question li fekk ñu dem maag mu ko d'accord du ma la laaj. Bi ñu bëggee tam day gudd, waaye xam naa ni buñ ko toppee dina jàngale xikam, waaye ci gàttal rek diggante Xadir ak Moussa ci la ilmu laduni bàyyi ko. Suñ borom xamal na Xadir mi nga xamante ni bokkul ci yonent yi, ci ñi borom xam-xam yi wax bëri wax, ba pare jàngal Xadir ay moo xam-xam boo xamante ne moom Moussa mus ko xam. Benn rey na nit ci épreuve yi, dekkal ko. Benn gaal guñ ko abaloon, mu jël gaal ga toj ko. Ñu fekk benn miir boo xam dafa daan woon, mu yëkkati miir ba. Moussa ne ko waaye miir bu jàmm boo xamante ni sa yoon nekku ci nga koy yëkkati, gaal gi nga xamante ni si dañ la ko abal nga toj ko, doomu jàmm jooroom rey ko, lu sa yoon ci lii? Mun ko miir ba li ko waroon mooy suñu bon dafa am benn këns bu mu defoon ci suuf trésor. Waajuru xale bi war a juddu ñu ko dencoon ci suuf trésor, te bu ma yëkkati woon miir ba, miir bi mën naa daan te xale bu juddoo du xam fan la bàyyam denc trésor ba. Muy benn. Ñaareel bi, gaal gi ma bët dafa amoon benn buur ba ne ca kanamu tefes ga. Gaal gu gis ko rafet day nangu gaal gi parce que moom doole lay jaay. Ma xam ne bu ma bëttee gaal gi, buur boo xoolee du ko bëgg naan gaal gu xooteeku gi moom soxlawu ma ko. Ma xam ne nag ayibal ko ngir buur bi man koo bàyyi moo gën buur bi nangu gaal gi mu jëndaat gaal, mu defar gaal gi moom, kon moom mooy gën. Ñetteel mu xale bi ma rey, li waral ma rey ko mooy Kaana abuhuma saaliha, ay baayam dañoo nekkoon ko ñu baax, te moom bu continuer ci mooy Yàlla gi dina dem ba dina yóbbaale ak baayam ci ay bàkkaar yoo xamante def na ko. Li la waral ma rey ko. Xam-xam bii nag la Sëñ Tuubaa seetal sëñ bi Saam naa ni ko amee nga ko, te loolu li muy firndeel mooy képp ku musaana faatu fii Thiès, bu la Musaa tiim li sëñ góor a waat wax sànq daa am lu waral lool. Day def bu Yàlla defee néew am maam Cheikh Fall fii Thiès, diir mu fi mu fi nekk sëñ bi Saam naa la daan taxawloo ay néew. Ku Musaa faatu moo daan jullee penc mi ñu taxaw it moom moo nekkoon yële maanaam maam Cheikh Fall da ko jox responsabilité yu bëri ci dëkk bi. Bi mu fi jógee, sëñ Modou Moussa Fall, Serif Assane Fall, ba ni mu fi fa laqoo, responsabilité yëpp ci ndoddam ci la aje woon. Li waral sànq ma ne loolu, Yàlla da ko defal xam-xam boo xamante ni nee na képp ku mës a taxaw ci bàmmeel, yow doo bokk ci ëllëg ñi lay laaj. Kon suñ saam day wax ni sëriñ bu ne jëbal toom ñett ya tax: ruugu rot, taxawaayu bis pénc ak tëraayu bàmmeel. Te moom nee na bépp taalibe boo xamante ne jàkkaar na yow ba defal li may defal, doo bokk ci ëllëg ñi laaj ñi lay laaj ci barsàq. Lii nga wax ni am na benn góor gu ma nekkal ci Daaru Beere, nee na am na benn bis muy taxaw benn néew fii ci guy texe yii. Biñ ko taxawee ba noppi, am ku ni man de da ngeen ma jéggal ndax dafa am lu ma waddal ci biir sama kalpe la ko am na daal lu ma wadd ni moom la waddal ci biir kàmm gi, ma doon ñaan ngeen may ma buñ ko mënee sul rek ñu ma, parce que loolu mënu ma koo ñàkk bañ a bàyyi ci biir. Bi loolu amee, fekk si gu sàmm naar wax na li muy wax ba ni kii de teg naa ko ci loxo Sëñ Tuubaa te du fanaan ci bàmmeel bi mu nekk. Nee na bin gasaatee kàmmeel gi, li leen gën a yem mooy nee na néew bi fekkaat ñu ci biir bàmmeel bi. Loolu di firndeel lii nga xam te ne moom ngay wax ni moom lu mel noonu moom Cees gi, góor gu ma laaj ci seen gu sàmm naar, li nga may njëkk wax mooy ni naan taxawee néew. Nee danaan taxawee néew ba yow da ngay bëgg sa faatu yow mu taxawalal nii ngir assurance bu Yàlla defal ci moom. Te loolu bi mu dem ba yóbbu ko fi, da ko fee bàyyi. Muy ñaar ci lu ko Yàlla defal. Ginnaaw xelum xam-xam bi nga xam xam-xamu sharia la, daa am beneen xel mu la dund bi ko suñu boo def, muy xam-xamu baatin bi nga xam ne mu Yàlla defoon ci moom, ba tax ku mu jàkkaarloo sa bàmmeel bu la Yàlla tin ko, Yàlla tin ko. Muy ñaar. Ñetteel bi, suñu boom da ko defal li ëpp solo mooy Yàlla moo ko sol Alxuraan ci dul benn intermédiaire. Te lii mi ngi ko amee ci bis bi ñuy waxtaane muy 14 18 gii. Sëñ Jili, li waral demu sëñ gi sàmm naa ci 14 18 gi, lii ma leen bëgg wax ni benn la ci baatin ni maam Cheikh Fall la Sëñ Tuubaa yónni jox ko benn yóbbante ni ko am na sag taalibe bu tudd Ibra Gun Sàmm naar gu war dem ci tirailleurs yi, ci soldaar si, jox ko lii bal moo dem. Maam Cheikh jël saafara sax jox ko Baye Cheikh Taal Galo, ni ko balaa saxaar gay deqi da nga fexe ba nag ma ko joxal si Ibra Sàmm naar. Baye Cheikh Taal Galo wax na ne gis nga bi ma ko maam Cheikh Fall joxe woon, bu ma demoon fekk saxaar gi deqi damay dem topp ci ba faatu, waaye du ma dellu mukk naan maam Cheikh Fall gis ma si Ibra Sàmm naar, ngir passeef gu leen suñu borom defaloon. Nee na mu topp gi di daw di daw di daw ba ñëw fekk ne seen saxaar gi tirailleur yëpp dugg nañ ba saxaar gi war a deqi di. Nee na bi muy wuyu di sëñ bi Sàmm naar, sëñ Sàmm naar, sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate ak sëñ Fall Fall sa maam ju tedd ja, nee na ñoom ñoo toog. Sëñ Sàmm naar neen mi ngi toog seen suuf, moo bu ñu ma nee toogal ci kaw man la Fall sañu ma ko, waaye seen yaqin moom moo forcé ni ma naa toog ci kaw. Nee na muy woote di woote ba sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate ni ko si Ibra daa mel ni kooku kat yow lay tuus sa tur kat. Nee na mook taalibe bi génne ko koy seet, sëñ Sàmm ko mi ngi nii toog. Nee na ñu jox ko, mun ko maam Cheikh Fall moo jox saafara si. Nee na bala ngaa dem ci soldat sax na nga ko jëfandikoo. Nee na mu jublu penku yeesal toogaayam, daal na bismillahi rahmaani rahim, nee daal jëfandikoo saafara si ko maam Cheikh Fall jox. Bàyyil xel loolu seen yaqin. Bi mu jëfandikoo saafara si, saxaar gi deqi. Nekkatu yoo saafara sos mbóot la ci dafa am seen gi sam naar lu mu war a def ci biir 14 ca tirailleur, dafa am lu mu fa war a feeñal. Nee na bin accès ci contingent bi njëkk, gaar bi noor bi njëkk bi nga xamante ni àgg nañ ci dëkk ba, buur bu dëkk ba, ñii nee nañ Bangladesh lan, waaye version yi dañoo bëri, ñii neen France la, ñii ne Bangladesh, ñii ne Algérie, ñett yëpp mag ñi maa ngi dégg koo ci laaj mun la ñett yi daal weesu ko. Ñenn ñi ñii neen Bangladesh la ñu njëkk a wàcc, ñii ñi la France la, ñii ne Algérie la, ñett yëpp mag ña ngi ma koy wax. Waaye li ci wër te wóor, bi njëkkee wàcc dëkk ba daal, buurub dëkk ba Yàlla dafa defoon mu tawat. Bi mu tawatee ak 30 at yoo xamante ni mënul boo xam dara, te fekk na moom surtout yonent bi alayhi salaam la. Nee na suñu boobu xamal na ko am na ko soldat yi jógee ci Afrique, koo xamante ne Sénégal dëkk, Ibrahima la tudd, Cuun la sant, kooku Yàlla xamal na ma ne moom moo la war a faj. Nee na buur bi wax ko soxnaam, soxna si wax ko taaw bi, nee na ñu ànd dem ca gaar ba nga xamante ne tey ci la soldat si wàcc. Baye Modou Mbaye Issa ci boppam, taawam Baye Daado Mbaye, ginnaaw bu ma ko sama baay la nettalee, Baye Amdi Khady Fall nettali ma ko, si Amdi Fall mi nettali ma ko, Baye Amdi Touba Ndiaye nettali ma ko moom ci boppam, sëñ Daawda mii di taawu sëriñ Modou Mbaye Issa, moom moo ma nettali version bii, te yëpp ba nekk version yi identique.
Nee na bi ñu wàccee ci biir contingent bi, buur bi dafa yónni soxnaam, doom ji jiitu, mu ni ba xam soldat bu may laaj bu tudd Ibra Cuun Sàmbanaar, Ibra Cuun la tudd. Nee na Baye Modou Mbaye Issa ci baayam ci boppam, nee na yéemu ci naka lañ def ba xam Sëñ Ibra Sàmbanaar, parce que dëkk bi ñu fi soor a wàcc kenn xamu ko fi. Nee na mu ko Sëñ Ibra kii daa mel ni yow lay seet de. Mun ko lu mu doon, mu lakkante moom ci arab, mun ko sama baay moom moo ma yónni ci yow, daa tawat, sërif la, suñ borom moo ko xamal ni ko yow rek yaa ko mën a faj ci kaw suuf. Mun ko waaye man fii ma fi nekk dama fi am kilifa, fekk nag am na ci armée bi koo xamante ni moom mooy seen kilifa, sergent la xaw ma nu ñu ko waxee noonu. Nee na mun ko kii moo joxee ndigal dinaa dem, waaye bu ma joxul ndigal du ma dem, ndax fii dama fi am kilifa. Nee na bu ñu ko waxee sergent yi, mun ko su fekkee daal nangu nga ànd ak sëñ Modou Mbaye Issa mii, mën naa leen bàyyi ngeen dem, te bu ngeen dem ngeen yóbbaale seen arme. Ñun ko kon d'accord, mën nañoo dem. Nee na bu ñu demee gàddu seen arme yi, doom ju góor gi jiitu, bàyyi ma jun sàmmanaar, sëñ Modou Mbaye Issa, soxna ci fet leen ginnaaw. Nee na ngi dox wuti kër buur ba. Bi ñëwee ba àgg ci buur bi, bàyyi gu sàmm naar te xam-xam bii ma jiital la ni la Yàlla ko defal, mu làkkante ak arab ak naar bi. Dinaa la wax après yenn xasida ci waa kër Alaaji Malik gi nga xam te moom la sëñ ji leen wax sànq, diggante ak ñoom lu mu ko seq, lu mu seq ak ñoom. Mu ñëw nuyoo, jàmm sante, buur bi nettali ko tawat gi ni mu ko dalee ak diir bi nga xam te ne tëral na ko. Mu ko nag Yàlla suñu borom moo ma xamal ne ma yow yaa yor sama pajte, te gannaaw Yàlla yow yaa mën a faj. Nee na sëñ bi sam naan li mu ko def Baye Modou Mbaye Sarr daa daawam ba Baye Daouda Mbaye nee na ma sa maam li mu ko def mooy nee na dafa jël jëw yi mel ni ko dëpp ci wóom bi. Bi nu noppee ci wax laaj nga looloon defee, mu ko maam Cheikh Fall laa waxal ci lan moo war a faj taalib bi, loo war a faj sëriñ bi. Nee na mu jël dëpp bi jëw bi dëpp ko ci oom bi ab diir, daal di siggi. Nee na bi mu siggee ci la ni defaru leen, parce que kii ay dóor moo koy faj, ndax bàkkaar bi mu def faaw ñu duma ko ngir bàkkaar mën a wàcc, boo ko bàkkaar wàcc tawat gi kenn mënu ko din ci moom. Nee na lu jiitu loolu da ko laaj ni ko jox ma nangam ci ci ngurdu. Baye Adama Sarr nee na fanweer la, am nañu ma fukk fukk la ñaat ba muy ñett yoon muy fanweer. Waaye nee na bu mu ko joxee day téye daan lii de bu ma koli Cheikh Fall addi yi dafay tuuti parce que fere yi moo tax. Nee na mu lagaat ko encore ba muy ñett yoon laaj na ko somba nag nam toll nag, ñi neen fanweer, ñi neen ñetti fukk fukk la. Nee na mu jël addiye jooju. Nee na bu ñu ko jëlee ni mayeen ma ak moom. Nee na bu nee may ak moom, nee na si sam naa nee na li dugg ci moom moo yaramam tàmbali di funki, bu gaawul sotti ko ci biir naar bi, naar bi moom ma duf nak moom. Nee na mu aw tànku naar bi, nee na di ko duma, di ko dóor li nekk ci moom di dugg ci biir naar bi ba loolu jeex tàkk. Bint jee bunt bi, soxnaam bi mu gisee naar bi taxaw, moom daa daanu xam ngir jàpp na ni borom këram du jug bay laa yëmba din. Muy benn ci liy firndeel solos lii nga bëgg a leeral di tirailleurs yi ak maam Cheikh Fall lam fa def ci baatin dimbali ñi nga xam te ñoo fa nekkoon. Muy benn. Ñaareel bi moom si sam naa ne dafa am benn bis mu monté sentinelle, maanaam def ay va-et-vient. Léegi dafa am ci armée bi ñoo xam te ni dañu yor seen arme di def ay va-et-vient parce que bu monté sentinelle ñoom ñooy nekk ay en garde. Nee na bi ñu wër ba si yàgg ñun ko Ibra Gune Sam naa tegal arme bi nga yor te nga yeesal sa njàpp, daa am koo war a jullee. Nee na mu teg fital gi timmi ay dàllam, yeesal njàppam taxaw. Ko dafa am benn service tudd Sidi Bun Baaba, daa faatu woon, te ba mu faatu ba léegi kenn jullee ko, te jullee ko moo mën a taxaw di ko aj te sëtu yonente bi alayhi salaam la. Nee na bi mu nee ko yeesal ba mu yeesal ba taxaw, nee na di xaar ngir jullee ko. Nee na ci leen teg néewu Sidi Bun Baaba, ñeenti rakk, ñeenti kàbbar nga ko war a jullee. Nee na bi mu ne allahu akbar, nee na néew bi dafa suppaliku géej. Li may faral di waxtaan naan kii jullee am na cër, waaye ki muy jullee am na cër. Nee na bu mu ne allahu akbar ñaari yoon, nee na bref, maanaam gis nga xeetu wurus yooyu, wurus, nee na moom mooy génn ci biir géej gi. Nee na mu kàbbar kàbbaraat, nee na ñu effacé néew ba ci kalamam. Muy ñaar. Ñetteel bi monté waat sentinelle di dox, ñu jóg si gis ko mu ngi daanu daanu moom Cheikh Ibra Samba Naar. Ñu sonné alerte ni jam nañ Cheikh Ibra Samba Naar, génn leen. Nee na armée bi nag ñëpp génn taxaw nag, jàpp ne dafa am attaque bu leen attaqué. Ñu toog ab diir, jamono ba fekk pasteur yi ñoom ñooy faj soldat ñu xool ko, ñu xool yaram bi, gis ñu benn fenn xamante ne bal fital dugg na fa. Bi mu xiqee ñun ko lu xew, te nee na sama maam Koddu mu jur sama wajuru góor bu ma ko nettal, nee na sëñ bu doon wax daan c'est dans le cœur, cœur lan wax, cœur. Nee na pasteur bu ko xoolee, bi mu xoolee daan ni kii daal xamul lu ko dal, waaye lu ko mën dal waaye ci xol bi la moom. Pasteur daan naan c'est dans le cœur. Sama maam nee na moo c'est dans le cœur la daan wax. Bi mu noppee ñun ko lu xew, mu ne yonent bi alayhi salaam moom moo feeñoon ak Faatimatu bint Rasul. Nee na ñu ubbi juróom-ñaari asamaan, nee na moo jàkkaarloo leer gi nag, nee na moom moo ko daane ba tax mu daan ci suuf. Kon seen jiili sëñ bi Sam Naar mi ngi am fatxu rabbaan yi Ci biir tirailleur ci liggéey bi ci la amee fatxu rabbaani. La amee fatxu rabbaani, taalib boo gis mu wut sëriñ, li la wut ci Yàlla muy fatxu ak yaqin ak wusul, ubbi ko ci Yàlla, am yaqin ci sa borom ak àgg ci sa jëmmi borom. Ñett yi la taalib di sëriñ. Léegi sëriñ gi Sam Naar ci biir 14 18 gii sëriñ am seen jili di leeral, ci la amee fatxu diggante ak boromam. Te Sëriñ Tuubaa nee na gis gi ma gis Rasulullah alayhi salaatu salaam moo musal ci lépp lu ma doon ragal, te li ma wut ci laa ko amee. Zuhuru rasulillahi lii qaala lil muna waxat kaana ani kulla suin yu sastizu. Nit Yàlla yëpp d'accord nañ ci yonte boo xasee ba gis dootoo yàqate ba yàqule ba laa yëma din. Moom ci biir liggéey bi 14 bi ci la gisee yonte bi alayhi salaam, ci la amee fatxu diggante borom, ci la àggee ci Yàlla, ci la amee yaqin. Kon moom kenn la ci résultat bi nga xamante ni feeñ na ci 14 18 bi. Waaye Yàlla def bi mu demee ba ñëw, dana wax naan sama dund gi lépp li ci des lépp bénéfice la, ndax nee na bi ngi dem Sëriñ Tuubaa leen wax Jurbel, nee ñun ñëpp la jullee, ni leen ku bëgg a gis ñu dugg àjjana te deewagul, xool leen ñi. Yaa ngi fàttal ku ñu tedd seen jili, maanaam nit deful ci kaw suuf liggéey bu ëpp solo bii. Maam Cheikh Fall ci boppam, Sëñ Modou Mbaye Sarr taawam ba daw dama moom leen di nee na bàyyam bi mu demee ba ñëw ba gis maam Cheikh Fall, donc ah doom bismillah jàmm, ah man de jàpp naa liggéey naa Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam te ne góor du ma ci fekk, waaye ni defal ngeen Sëriñ Tuubaa lu ma ko defalul, ndax yéen bakkan ngeen jox Sëriñ Tuubaa. Waaye day fekk ne boppam lay tagg parce que ñu demoon njabootam lañ, ndax Sëñ Fall Fall ngi ci biir, Sëñ Bassirou Fall joxe ngi ci biir, Sëñ Sam na ngi ci biir, Sëñ Modou Mbaye Sarr ñun njabootam lañ. Kon moom moo demoon moom Cheikh Fall. Kon ñii ci yoonu murit amul kenn koo xamante ni def nga sacrifice yoonu murit bopp solo tirailleurs li ñu defoon. Ñoom bakkan lañ joxe Sëriñ Tuubaa, bakkan, ndax al juudu bi nafsi aqsa gaayatul juudi, te tabe ba tabe joxe sa bakkan, tabe fa la mën a yem nag. Seen jiili mën naa la jox sama alal, mën naa la jox sama njaboot, waaye sama bakkan bi ma la jox lu ma la mën a joxati leen du ko ëpp. Kon ñii ngay fàttaliku ñoom bakkan lañ jox Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Moo tax la Yàlla suñu borom waxoon ci aaya ba, ñi nga xamante ni dañuy jihaat, jël seen alal ak seen bakkan joxe ko suñu borom, suñu borom ne leen àjjana laa leen ko jaayee. Yàlla dafa am ñetti yoon ci Alxuraan yoo xam bokkul. Bii dana jox leen ma, bii mu ne jaay leen ma, bii mu ne lebal leen ma. Jox leen mooy man zal lazi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu. Kan ma may lebal benn, ma jox ko ay junni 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 junni, muy jox gi. Ñaareel mooy azaka wi, loolu ne mooy wa Aatu haqqahu yawma hasaadihi wala tusrifu. Azaka moom force la, boo ko joxul suñu borom dala ci ay dóor du ma la ciy teg. Ñetteel bi mooy inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla neen dafa jaay jullit yi seen alal ak seen deret, àjjana laa leen ko jaayee. Moo na suñu Sam Naar ak ku mel ne ñoom àjjana leen gën ci kanam Sëriñ Tuubaa. Way naa ko ci ay bayit ni haaka nasihatu min seexi jalil ani siraaju lamp fal fii gastaxil wala takunu kallazina naafaqu ba'da mithaqi rabbina fa afsaqu jihaaduna haqqan huwa al infaqu maalin wa nafsin amalan tulaqu in lam takun min al muhajirina fakun min al ansar nasirina aazana allahu min al xusraani wa min makaayidi laini al jaani bi jaahi maam lamp shifaayi daayina wa jaahi kulli saalihin fi diinina. Boo bokkul ca taalibe yi nga xam ne dañoo jëloon seen bakkan jox ko Sëriñ Tuubaa, wala ñi nga xamante ne dañoo jóge woon ca Màkka ñëw Medina ngir ànd ak yoon saasalam, ngir jël seen alal ak seen bakkan jox ko yonent bi saasalam, waaye bokk ci ñi nga xamante ne bi ñu ñëwee na nga ko jox sa alal, ci alal joxe kon, ndax ñee dañoo bàyyi seen bakkan, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen alal, ñëw ngir dimbali yonent bi saasalam. Yow mi fi fekk nga xam te ne fekk walee, xanaa yow war ngaa may jël sa alal ak sa yitte jox leen ko. Kon si njil li nga def nii, da ngaa delloo mbàtt ba ca mbooy mbooy ga. Nit deful ci kaw suuf ci islam gii ak ci yoonu Sëriñ Tuubaa gii lu ëpp solo fàttali ko mag ñi, ndax li ñu symboliser ci kaw suuf moo ëpp doole. Muy ñoom dañoo jël seen bakkan ak seen njaboot, la mag ngi doon wax naan jaayante naa, ñoom dañ koo jëmmal, dañoo jëmmal seen ak jaayante. Te seen njil suñu Sam Naar bi muy dem, bi ñu ko xoolee Sëriñ Tuubaa ci bon moom Ibrahima Sam Naar xër nga xër, maanaam da ngaa bëgg yiw ba mu ëpp, toogal la ko wax, mais da ngaa xër la ko wax, mu ko Mbàkke bàyyi ma damay dem. Kon bis bii li muy firndeel mooy mbooleem ndam gu Sëriñ Tuubaa mos a am ci kaw suuf, bis bi dafa bokk ndam yi nga xamante ni moo ëpp solo, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci yoonu géej gi bakkanam la teg la garloon. Bu leen fa fàtte ba ko tubaab yi wëree di ko tiire fital 3 fan yi mu defoon ci Ndar, géej gi yëpp ay obstacle yoo xam ne benn bu leen bakkan Sëriñ Tuubaa mënoon cee des. La Sëriñ Tuubaa demee joxe bakkanam, noonu la yobee leen njaboot gii, ñoom ñu dem joxe seen bakkan. Moo ñoom garanti lañu am ci Sëriñ Tuubaa. Ku mos a gis Sëriñ Tuubaa comme ni kii ñii ngeen di gis nii, ku ci dee àjjana nga jëm. Man nag damay faral wax suñu góor a Ma ne koo xamante ne Sëñ Tuubaa moom moo la tiim jullee la, déglu lu baax nit ñi, képp koo xamante ni bëgg ngaa gis kuy dee dugg àjjana pare te faatoogul, xoolal ñii. Kon nag lu bénéfice lu ñu amaat seen dund bénéfice la. Kon kum juraat si ginnaaw rek bénéfice nga. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ko garanti. Kon ñoom ku ci delluwaat ba am ci njaboot, njaboot googu bénéfice la ci ñoom. Te góob ne Sëñ Tuubaa dina garanti loo xam ne njaboot googu ëllëg ci biir dina tam ñu dugg safaan, góobu ko. Ndax Sëñ Tuubaa lu mu garanti rek am na ci yàqin diggante ak boromam. Kon sëñ Jili, ñu ngi lay ziar bu baax ci bis bi, di la ci ndokkeel, di ñaan Yàlla sama borom mboolem lépp loo ci sàkku ci ngërëmu say maam, Yàlla na Yàlla defal la ko kawe sa njot. Lii moom koy bëggoon na ko, man de Yàlla xam na ni amoon naa yéene taxawal suñu tirailleur, waaye yow la ko maam Cheikh Fall jagleel. Tey mu cër boo xam te ne ñëpp nangoo nañ la ngir sa pastéef, ngir sa bëgg lu baax, ngir sa bëgg maam Cheikh Fall, waaye ngir sa sellalte. Suñu sëriñ nga, suñu sag nga. Waaye am na loo xam ne bu ñu ko gisuloon ci dañuy toog muñ, waaye gis nga ko ci yow moo la buñ tegee suñu xol dafay sedd, bu la gisee suñu xol dafay sedd, Yàlla moo ñu doy seede. Waaye da nga jëm boo xamante ni ku la gis rek di nga xam ne kii ab sang la, ku la gis dina xam ne kii moom si maam fi wujuh min asar sujud, nit ku sell ku baax mooy dox. Kon ñi ngi ñaan Yàlla cër yowoon ca maam ya, Yàlla suñu borom def ko seen jëmm yi. Suñu Cheikh Bintu Yàlla bàyyi ko fi, njaboot suñu Abdoulaye Fall Ndar gépp suñu borom bàyyi leen fi ba yitte yéen am ak yéen yi taxawal maam Cheikh Fall ak liggéeyam bi, Yàlla defal leen ci kaw seen jot. Ñu ngi leen ziar yéen ci ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Saliou Thioune moom Sëriñ Mortala Thioune maam Ibrahima Thioune Samba Naar, ci kàddu yooyu am solo yi nga xamante ni moom nga wax léegi ci ak ñu ànd koog nag ndigalal Sëriñ Jili Fall Ami Collé moom Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moom Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu ñëwoon ci kër ñi nga xamante ni mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëwoon ci kër maam Ibrahima Thioune Samba Naar, fekk fi sëñ Mortala Thioune di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kon nag ñu yemook le 28 mars incha allahu rabbi 2026, Sëriñ Jili Fall Ami Collé di war am bis boo xamante ne mooy bisib tirailleurs yi nga xamante ne moom la war a taxaw. Kon nag Fall, bis boobu nag di le 6 incha allahu rabbi mai, ñu ngi lay ñaan suñu borom dafa la ci tawfeex yu kawe. Kon nag incha allah noonu lañ koy toppee ci kër yi nga xamante ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal Serigne Touba. Serigne Cheikh Ibrahima Fall yabaloon leen ñu demoon 14 18.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare Serigne Saliou. Tey jii ñu ñëw si ëttu maam Ibra Thioune Samba Naar, fekk fi ab xalifam di Cheikh Mouhamadul Mortala Thioune, nekkal fi maam Ibra Thioune Samba Naar. Ñu ñëwoon barab bii nag bokk ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di barab boo xam ne di barab bu am solo ci barab Thiès. Tey jii nag ñu ñëwoon fi doon fi amal ay waxtaan ki leeral yu am solo jëm ci jëmm ju tedd jooju di maam Ibra Thioune Samba Naar. Ñu fekk fi Serigne Saliou Thioune di boroom xam-xam, jàmbaar lool. Dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati jëme ko ci jëmm ju tedd jooju. Ñu amaat ci mbégte lool nag, di ci gën a doolee santaat sunu borom, ndax xamle ku baax moom day mel ni loola la sene siw yiw rek mat naa def. Sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal, di ñaanal jëmm ju baax ju tedd ji si biir, te ñaan sunu borom gën ko fee bàyyi te gën ko fee yàggal. Liggéey bii nag di liggéey boo xam ni ginnaaw bi ñu ci amee ndigalul sunuy kilifa, ren jii ñu soppiwaat liggéey bi aw doxalin woo xam ne dañuy sàkku mboolem ñi demoon tirailleurs yi, demoon ci ndigalul kilifa yi, fenn fa nekk ñu ànd fa, ànd ak télé bii di Yakhine TV ak Serigne Abdoulaye Fall Ndar TV, ngir wane mag ñooñu seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen dogu. Ñu njëkke fii nag ci kër maam Ibra Thioune Samba Naar. Liggéey bi ñu tàmbalee ko fii, Serigne Saliou Thioune mi amoon ci ay waxtaan yu am solo. Liggéey bi nag dinañ ko wëyal ba seeni ko ànd ak mboolem njabootu tiraay yëpp yëpp. Kon nag ñu ngi wàcc foofu kaddu yi, di ñaan rek suñu borom mottali mboolem yéene yi am yëpp barkeb Sëriñ Tuubaa. Liggéey bis bi nag ñu ngi ko jàpp le 5 mai ak le 6 mai ngir fàttaliku leen fee sa tira promenade de Thiès waa di place de France. Kon ñu ngi wàcc foofu kaddu yi, ñu ngi jaajëfal Serigne Saliou ci kaddu yi ak waxtaan wu am solo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.